Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nañu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek mbër mi di Ada Fass nag daal dinañ koy placé rek garde à vue ginnaaw xeex bi nga xamante ne rek doon na ko def nag ci ab soirée boo xamante ne kii di Wally Seck moom moo ko organisé woon. Moom mbër mi nag nekk ca écurie Fass Mbaalo, moom ci jëmi boppam rek daal nañu koy teg loxo ginnaaw xeex bi nga xamante ne rek doon na ko xeex ak benn borom baar, ànd ca xaritam bi di Pokola Balde ak beneen xaritam bi di Habib. Bu ñu muytulee rek jamono ji nag dinañu jébbal rek seen dossier ci kanamu parquet ginnaaw bu ñu dooree nag ki nga xamante ne rek moom mooy borom baar bi door yi métti ba ñu rawale ko nag ci hôpital ngir xoolaat bu baax nag lii di wér-gu-yaramam. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy mbër mi nag lañ leen di toppee rek jamono ji nag moo di daal di door nit nag ci tayeef ba noppi rek daal di koy gaañ gaañu métti métti. Yëf yi nag mu ngi daal di xewee ci wetu commissariat bu quatrième arrondissement bu police ba. Ak jamono ji nag kii di Ada Fass daal dinañ koy teg loxo ak ki nga xamante ne rek moom mooy xaritam ba mu àndaloon di Habib. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci gàmmu Tivaouane édition 2024. Lu toll ci 9 doomu aadama rek la ñu nemmeeku ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci accident yi nga xamante ne rek daal dinay am ci yoon bi. 228 doomu aadama nag doon nañ leen rawale ci juróom-ñeent ñooñu yëpp ñu ngi bokk ci victime yi nga xamante ne rek seen lim mu ngi toll ci 228 doomu aadama. Yëf yi nag mu ngi daal di am rek ci jamonoy gàmmu gi nga xamante ne rek ñu ngi koy amalee ca Tiwaawan, Njaasaan, Cenaba ak Kaolack. Sapeur pompier nag ginnaaw nag bu ñu defee seen intervention ba totalisé ko rek ci xayma toll na ci 159 intervention yoo xamante ne rek def nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci capitaine bii di Khoudia Ibrahima Mar. Ginnaaw nag bi ñu activé ab poste commandant niki 13 septembre 2024, seen intervention yi nga xamante ne rek def nañ ko lu toll ci 60 intervention ak benn daat nañu koy def, mais lépp rek dafa daal di laalee accident yi nga xamante ne rek moom la ñuy faral di gis nag ci kaw tali bi. Jamono ji ñuy wax nag toll ci 16 ci weeru septembre ci atum 2024 bi 18 jotee, nombre victime yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di am ci accident yi nag ñu ngi tollu seen lim 228, waaye nag juróom-ñeent ni rek ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di madame Mar daal dina koy fësal, moom mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk nag wàllum communication ak relation publique bu brigade nationale des sapeurs pompiers ci jamonoy gàmm gi nga xamante ne rek doon nañ ko amal foofa ca diwaan bu Tiwaawoon, Njaasaan, Ceneba ak Kaolack. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Amadou Ba bu Pastef nag jamono ji mel nañ rek daal dinay génn nag tontu ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Moustapha Sy ci sortie bi nga xamante ne rek daal dina koy def, ne na nag des fois daal da ngay maye pat ak organiser na tekk tekkaaral bañ a dugg nag ci yenn coow li, ndax noppi nag daanaka daal tontu la di kaddu kii di Amadou Ba. Nee na nag ñoom seen jëmmi bopp rek waruñoo nekk fii nag nekk carburant boo xamante ne rek day alimenter ay coow, ndax kenn ku ci nekk rek da nga war a am mat bu mat sëkk, xam nag na ngay doxalee, bu ko defee rek nga mën a encaisser yenn yi, ndax jamono ji nekk nañ ci réew boo xamante ne daal xel yi ak xalaat yëpp dafa war a jëm nag ci kaaraange gi nga xamante ne rek daal dinay naax saay, ak mbëkk mi nga xamante ne rek xale yi jël nañ ko, ak li nga xamante ne rek moom mooy ñàkkum xëy bu ci réew mi. Am na ay sujet yoo xamante ne moom jarul sax tontu ak classé. Ba noppi mu daal di wax na nag yàlla nañu yàlla defal jàmm rek, may ñu xol yu làpp te sell ci darajaay sang-sangu yi, di kàddu kii di Amadou Ba. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci élection législative yu atum 2024 yi nag. Ay candidat Pastef nag ñu ngi daal di weddi ginnaaw xibaar bi nga xamante ne rek secrétaire général bu Pastef les patriotes daal dina koy fësal, di xamle sympathisants yeeg partisans yi ak askan wi yëpp que ne am na benn xibaar boo xamante ne rek ñu ngi koy wéy ci réseaux sociaux yi ak ci médias yi, di wane ne nag li nga xamante ne rek moom mooy listu candidat yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene dem ci élection yi niki 17 novembre 2024. Nañ nag boobule liste nag dara amul ca, maanaam daal xibaar boobu benn wérul ca. Nee nañ nag xibaar bi nga xamante ne daal ñu ngi koy publier jaarale ko nag ci yenn canaux yi, rawatina seen parti boobulee xibaar nag leeragul, bés bu leeree rek dinañu ko xam. Waaye xibaar yi nga xamante ne jamono ji daal ñu ngi koy fësal que ne liste candidat yi génn nañ nag dañuy tromper rek askan wi, di kàddu yi nga xamante ne rek secrétaire général bu parti Pastef daal dina koy fësal ni ki tey jii yemoo 17 ci weeru septembre ci atum 2024. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañu wutali rek diwaanu Touba Mbacké ginnaaw taw yu bëri yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko niki tey ci talaata ji. Benn Kër nag moom moo daal di daanu rek ba benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam ci taw yi nga xamante ne rek daal dinay am nag foofa ca diwaan bu Touba. Koñ yu ci bëri nag niki tey ji foofa ca Kër Ñang nekk na ab kër boo xamante ne rek daal dinay daanu, ñu bëri rek jëlee ci gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot, boobule kër nag dafa daal di jege lool nag li nga xamante ne rek moom mooy bassin de rotation bi nga xamante ne moom moo nekk ca Kër Ñang ci wetu jàkkay muuma yi. Fa la jëf ci xewe. Benn kër nag moom moo daal di màbb rek daanu, benn doomu aadama nag ñàkk ci bakkanam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy abdu rek wax ci ñi nga xamante ne rek doon nañ cambriolé foofa ca Kër Njaay Loo nag cerveau ba daal dinañu teg loxo ñetti doomu aadama ci juróom-ñeent ci juróom-ñett ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon cambriolé ab multi service. Jot nañoo teg loxo ñetti nit yoo xamante ne rek gendarme moo leen jàpp ginnaaw mbir mu yees bi nga xamante ne daal dinañu koy am ci cambriolage bi nga xamante ne amoon na rek niki aljuma jàpp samedi foofu ca Kër Njaay Loo. Bande bi nag jamono ji daal dinañ leen teg loxo ginnaaw bu ñu doon wéyal seenu ñaawteef bu 3 heures jotee ba tegal 50 minutes, comme ni ko caméra surveillant yi daal di xamle. Ci benn boutique multiservice nag la ñu dem daal di fay yóbbu lu toll ci 20 millions de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangoy Dakar Actu ñoom ñoo ko daal di xamle, ay cambrioleur yoo xamante ne rek dañoo daal di nëbboon seen bopp, jamono ji nag daal nañ leen gis nag seen gang gi rek daal di nay daanu, ndax nag ci cerveau yi dañ cee teg ñetti doomu aadama yoo xamante ne rek jàpp nañ leen. Ñoom nag seen lim toll woon ci juróom ñett. Jamono ji ñuy wax nag gendarmerie moom moo leen daal di rek teg loxo. Ki nga xamante ne rek moom mooy chef de gang gi ma nga nekk ca diwaan bu Kër Ndiaye Lo. Ñi di gendarmerie nag jamono ji ñu ngi ci tànk rek tegaat yeneen ñeenti nit yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di des. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Amadou Ba mi nga xamante ne rek mu ngay sàkku ci Sénégalais yi ñu daal di dem vote ji nag foofu ci Assemblée nationale, bu ko defee rek ñu mën a am nag ndam bu set wecc. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal di nañ koy fësal. Kii di Amadou Ba nag la mu daal di xam ne rek ci wàccaay élection bi nga xamante ne rek ña ngi koy waaj ñiki 17 ci weeru novembre ci atum 2024 nag, ne na daal nañu fexe rek ba daal di booloo doon benn, bu ko defee rek ñu mën a am ndam bu set wecc ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñu nam amal. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wutali rek diwaanu Tiwaawoon. Gàmmu gi nag, association yi nga xamante ne rek ñoom ñoo jokk nag ci association Wattu Suñu Pas-Pas nag ña ngay dénoncé rek anam bi nga xamante ne rek moom la homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye di defee gàmmu ga foofa ca diwaan bu Tiwaawoon. Ne nañ ay atangi ni nag ñu nemmeeku rek ci homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye moom ci jëmi boppam anam bi nga xamante ne daal moom lay gàmmoo wuute lool ak njàngaleem Sidi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Di kaddu yi nga xamante ne rek ñoom kuréel googu daal nañu koy fësal nag ci ab communiqué. Ne nañ nag ci seen kër goog dañ fay gis ay góor ak ay jigéen, waaye nag nañu gàmmoo daal respecté wuñ benn yoon rek njàngale bi nga xamante ne rek moom la fa Sidi El Hadji Malick Sy daal di jàngale wala diine ji sax la mu santaane pour ñu gàmmoo ko. Ñoom Wattu Suñu Pas-Pas ña ngay daal di fàttali rek que ne li nga xamante ne daal moom la ñu nekk nag di ko def daal nekk na mbir moo xamante ne rek dëppoowul ak diine, nekkul ne tamit nag noonu la ñu war a sante rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom association yi nag ne nañ nag comportement bu nu mel nag dëppoowul ak benn yoon li nga xamante ne rek moom mooy diine ak njàngale foofa ca diwaan bu Tiwaawoon. Ci mbir mu nu mel nag ña ngay sàkku rek ñu daal di dakkal nag mbir mu nu mel, ndax daal ab xawaare la gën a niroo, te nag lépp loo xamante ne rek dañuy doomu aadama la ak lépp loo xamante ne rek dafa daal di ànd ak suñu diine ji, nañu ko daal di sàmm ba respecté ko. Mu nekk kat yi nga xamante ne rek kuréel gi ña ngay sàkku nag ci collectivité yi ñu daal di ci jël rek seen matukaay ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy feetalee juddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk communiqué bi nga xamante ne rek suñu nattangoy Sénégal ñoom ñoo ko daal di fësal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.